Ak ki nga xamante ne moo di Daouda Djigal pour décortiquer lépp li nga xamante ne message la bu ki nga kii di Ousmane Sonko di lancer. L'initiative Patriote Zone, c'est assez simple. Li tax ñu tuddee ko Patriote, parce que nit ñi daan nañu wax fan zone, nit ñi daan nañu wax leneen ak leneen, mais li tax ñu tuddee ko Patriote, c'est le patriote avec un grand P. Képp koo xamante ne Sénégal ñor na la, képp koo xamante ne ay mbiru Sénégal ñor na la, képp koo xamante ne deveniru Sénégal wala lendemain Sénégal ñor na la, te nga identifié wu non pas à un parti politique mais à un homme boo xamante ne leer nanu ne moom projet bi mu indi, bi ñu ci bu ñu ko bàyyee xel wala bu ñu ko ci jàppalee, dina jëmale Sénégal fenn. Kooku du kenn ku dul ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, le patriote avec un grand P. Ñi nga xamante ne sympathisant lañ, ci la ñu bokk. Ñi nga xamante ne partisan lañ, ci la ñu bokk. Ñi nga xamante ne ay militants lañ, ci la ñu bokk. Waaye ñi nga xamante ne ils se reconnaissent juste à un projet, ñooñu laay tuddee ay sonkiste. Ñoom it ci initiative bi la ñu bokk. Looloo waral ñu ne bu Ousmane wootee, ñun woote nañu. Ousmane Sonko bu wootee, et je précise encore, Ousmane Sonko bu wootee, ñun Patriote Zone woote nañu. Ma mun naa ne nekk ci bopp bi, ànd ci ak.
Oui, lii ngeen def nii, ndax da ngeen koo def ak seen moyen bopp wala am na keneen ku nekk seen ginnaaw? Ndax yaa ngi koy wax bu Ousmane Sonko woote, ngeen woote.
Waaw, li ñu def nii sunu moyen bopp la, ànd ci nag ak waa Grand Théâtre, parce que l'initiative dafa juddu, je pense le 28 passé, parce que le 28, c'était le premier ministre moom moo doon waxtaan ak waa réew mi. C'était pas le président du PASTEF, c'était une institution moo doon jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne moom ñoom ñooy waa réew mi. Moo taxoon ñu ne pourquoi pas ñi nga xamante ne dañuy reconnaître ci patriotisme dajaloo fenn, comme ni ñuy dajaloo di dem seetaani làmb, ni ñuy dajaloo di dem seetaani football, ni ñuy dajaloo di dem seetaani yeneen ak yeneen yoo xamante ne mën nañu ko tuddee mbiru, du ma ne pas caaxaan, mais ay mbir yoo xamante ne peut-être ci leneen la féete. Pourquoi pas nañuy dajaloo di dem seetaan mbir yooyu, ñuy dajaloo di seetaan loo xamante ne luy jëmale réew mi kanam la. Ñu def ko le 28, ça a marché. Ñoom ñi nekk ci Grand Théâtre ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa mairie de Dakar ci njiitalu Abbas Fall, gis ne c'est une bonne chose. Ñu ne ñu pourquoi pas la ngeen yóbbu woon foofu ca Almahdi, ngeen ñëw déplacé wu indi ko fii nii. Ñu ànd ci ak waa Grand Théâtre, ànd ci ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy patriotes du Sénégal, sur fonds propre. Dërëmu kenn dugg ci, dërëmu sénégalais yi, patriotes yi, ñoom ñoo ci dugg. Ñoom ñooy ñëw, parce que defuñu fi dara lu grandiose. C'est nos 5000, nos 10 000 la ñu dajaloo jël ko, 10 000 u keneen, 5000 u keneen, dajale ko, defar ci ay beignet, defar ci ay leneen, woo ñëpp. Communication, comme ñun sunu télé yi am nañu portée, comme ñun sunu page Facebook yi, sunu page TikTok yi am nañu portée, du ñu fay communication. Dañuy ñëw ne venez, tout le monde vient. Donc communication bi tegee boor, nit ñi ñëw, parce que ñi fi nekk ñëpp, c'est des gens yoo xamante ne dañuy suivre sur TikTok, ñii dañuy seetaan sur 313 digital. Même Fary hier, il a parlé de ça, defe naa ci seen plateau. Donc c'est sur fonds propres et ça va continuer comme ça, incha Allahu, pour yeneen échéances yi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko da koy woote.
Alors tey moom premier ministre Ousmane Sonko war a tëju ak njabootam, je dirais pas premier ministre, mais plutôt Ousmane Sonko en tant que citoyen, dund ak ñoom li nga xam ne dund nañ ko ci 2021. Moom bien avant sax dund na ko, waaye 2021 la gënoon a metti jàpp 2023. Tëju boobee, lan la mën a feeñal exactement, ak itam lan moo war a nekk la suite?
Xam nga Albourakh, ñun situation bi, bés dina ñëw nag ku nekk toog nettali fi nga jaaroon ak li fi xew, parce que ñu ci gën a bëri ñu ngi soog a découvrir parfois Albourakh, ñii ñu ngi soog a découvrir Vito Gaye, ñii ñu ngi soog a découvrir keneen ak keneen. Mais am na ñoo xamante ne dañuy yaakaar ne ñii c'est des jeunes yoo xamante ne dañoo xaar ba lépp jeex, ba lépp normal, ba dara desatut lu dul noos, ñu ñëw ak seen làmmeñ yu rëy di wax mel ni ñoom ñoo doon xeex xeex bi. Mais bés dina ñëw ku nekk nettali jaar-jaaram ak taxawaayam ci lii nga xamante ne moom la nit ñi di xeex. Mais li tax nag nettali sa jaar-jaar dafa jotagul, parce que la ñu bëgg ñun dañu koo atteindre gul. Te defe naa ne si sunu dund yi li ci des, nettali jaar-jaar sax du ci xaj, ndax man defe naa ne li ñu war a atteindre, peut-être ñun dañuy ciy bay suñu wàll rek, sunuy doom bu ñuy ñëwee àggali, sunuy sët bu ñu ñëwee àggali. Mais benn mbir la ñuy am wala benn bàkk la ñuy am bés bu ñu demee ba ñu teg ñu ci jàkk, yàlla na yéex.
Ñu ne sunu njaboot, seen papa de, ba ñuy xeex taxawul woon di seetaan. Léegi li fi xew tey, c'est une chose extraordinaire, parce que dama ne ku ne politique na fi, leader politique bu ne jaar na fi, mais tey de man ci li ma mës a fekkee, tey la ñu soog a fekkee leader boo xamante ne xeex na ci combat bi nga xamante ne da doon xeex, am ñoo xamante ne ñàkk nañu ci seen bakkan, ñu tuddee leen ay martyrs. Parfois sax ma ne am na ñoom ñu nekk ci seen biir, est-ce que gëm nañu ne ñi génn àdduna ay martyrs lañu? Parce que ñun, bu dee ñun ci jullit gi ñu bokk, xam nañu ñun lan mooy martyr, ndax martyr mooy koo xamante ne dee moo ko teree dem àjjana. Ba mu deewee ak na mu deewee ak la tax mu faatu, loolu yóbbu na ko àjjana. Kon kooku ba muy dund deewa ko teree woon a dugg àjjana. Ñun loolu la ñu gëm, te gëm nañu ne ñi fi ne, xale yi génn àdduna ci lile, ay martyr lanu. Am na it ñeneen ñoo xamante ne génnuñu àdduna, muy ñi nga xamante ne dañ leen a dóor ay bal, ñii dañoon a damm seen tànk, ñii dañoo nangam ak nangam ak nangam, ñu tuddee leen ay victimes. Léegi man ma ne am na ay victimes yoo xamante ne dañu am ay mandarga ci seen yaram, am ay séquelles, mais am na it yeneen victimes yoo xamante ne amuñu mandarga, mais ñii seen xel dem nañu, ñii feebar nañu, ñii dof nañu, ñii mën, ñii tiit nañu, même ragal bi nga xamante ne habité na doomu aadama yi ba nga xamante ne bu dara amee sax nit ñi dëkk ci ragal naan li fi xewoon, est-ce que du fi xewaat? Loolu rek nekk victime la. Te man je pense que ne c'est le cas de 90 % des populations du Sénégal. Ñëpp a ragal fu mu toll nii. Situation bu am, nit ñi dañ naan est-ce que lu fi xewoon du fi xewaat? Donc comme toll nañu foofu, ki nga xamante ne peut-être moom moo nekkoon ca bopp ba, ndax du ma ne moom moo waral lool, mais moom moo nekk ca bopp ba te nekkoon njiit loolu, bés di dox ba mu woote ne dafay sargal wala dafay waxtaan. Du ma ne sax sargal, parce que sargal gi du waxtaan ak ñoom, sargal gi du woo leen ci ay saal, sargal gi du yii nii ma lim. Sargal gi mooy ñi nga xamante ne dañ leen a rey, ña leen rey ñu jàpp leen, teg leen loxo. Ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, li tax ñu génn àdduna mooy il croyait à un projet, fexe ba projet boobu yegg fi mu war a yegg. Loolu moom mooy sargal ñii. Mais li ci ëpp solo moom mooy acte bi nga xamante ne kii da koy def tey di Ousmane Sonko, mooy woo leen, dajeeg ñoom, waxtaan ak ñoom, parce que depuis belle lurette, un mois, un an et quelque, ñu ngi dégg ne ñii dañoo xuloo, association nangam, association bi, ñii ne fii lañ bokk, ñii ne ñun ñooy ancien détenu, ñii ne ñun ñooy nangam. Mais c'est assez bien moom mi nga xamante ne moom moo nekk njiit li woo leen, jàkkaarloog ñoom, parce que loolu thérapie lay doon pour ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk bakkan, seeni famille, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk ay cër, seen famille, wala ñoom ci seen bopp, xam ne ki ñu doon xeexal ñun fàttewuñu. Suite bi lenn rek lay doon, ni nga ko laajee, moom mooy bu nu fi jógee, ku ne takkuwaat ba dëgër, xam ne la taxoon xale yi dee atteindre guñu ko. Victime yi, ñi nga xamante ne seen tànk dagg nañu wala seen nangam, xam ne la taxoon xale yi génn àdduna atteindre guñu ko. Beneenuk mbir tamit moom mooy ñi nga xamante ne dañuy tiit, dañuy ragal, bu dara amee dañuy jaaxle: est-ce que li fi xewoon du fi xewaat? Est-ce que lu fi nangamoon du xew? Ñooñu xam ne toll na, toll nu vraiment si jamonoy xonqali bët. Waaw, ndax ni ko le premier ministre wala Ousmane Sonko waxee woon keroog ne la révolution est en marche. Alburax, yow xam nga lan mooy révolution, parce que du loo xamante ne day jékki-jékki rek sotti. Waaw, kon comme dajale nañ ñi nga xamante ne faatu dañu leen ameel bor, ñi nga xamante ne danoo dooni victime dañu leen ameel bor, te ma jàpp ne ñun ñii ñëpp ay victime lañ ci biir Sénégal. Bu doon 100 % lañ, 100 % yi mun naa ne 99 % yi ñëpp ay victime lañu. Parce que ku ci nekk lañ doon xeex bàyyi na séquelle. Ñii la ñuy wax, mais am na ñoo xam ne seen jàng yàqu na, am na ñoo xam ne redoubler nañu, am na ñoo xamante ne kii ba ñu doon tere nit ñi, chaque jour ñu génnee communiqué ne nangam yi nangam du ñu kii. Am na Jakarta yoo xamante ne toog nañu ay jours yoo xamante daanuñu am dépense, parce que heure bu Ousmane Sonko waree joom wuy ji, ñooñu du ñu dem liggéey. Am na journaliste yoo xamante ne seen télé tëj na ci, ñii yàq nañ ci seen liggéey, ñii naan. Kon c'est énormément de victimes. Léegi ñooñu benn mbir rek lañ leen amal, mooy ku ne takkuwaat ba dëgër te xam ne fekk atteindre ñu bile objectif, ñooñu rendre guñ leen justice ca joxaguñ leen vraiment li nga xamante ne mooy seen warluwaay.
Bachir, laataa ngay ñëw, xew-xew bu mag bii nii.
Ñu bëri ñu ngi doon séntu itam njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax njortu nga ne à tout moment mën na ñëw? Bu ñëwul itam, lan moo ci war a nekk soo responsabilité?
Bon, lii, je pense que président moom leer na ne du ñëw, parce que tey ci suba dem na Côte d'Ivoire. Gis nañu le premier ministre gunge na ko ak tout le protocole devenant de la gouvernance, bu dee noonu laa koy waxee. Mais alaaji, lii ñuy waxtaanee tii du mbiru nit, du mbiru ku ñëw ak ku ñëwul, du mbiru kan la, du mbiru nan la, du mbiru yooyu yëpp. Li ñuy wax tey, c'est pas focus ci xam nga kañ la ñuy xaar njiitu réew mi, peut-être jour bu Pastef wootee. Mais lii ay mbiru dee la ñuy wax. Dañuy wax ay mbiru nit ñu dee, ay mbiru nit ñoo xam ne seen bopp xar na, ay nit ñoo xamante seen tànk dagg na. Tey rek dajee na ak benn waaye mu ne ma loxo bi perdre na contrôle loxoom parce que dóor nañu ko ñaari bal ci loxoom. Xam nga ne ñooñu bu ñu toogee fii ñu naan diw dina ñëw ak diw du ñëwul, dinañu ni ñii est-ce que feebar nañu, ñii est-ce que feebaruñu. Du problème mu diw dina ñëw. Ñoom waa Pastef, jour bu ñu xewlee seen programme, jour boobu dinañu xool ndax président dina ñëw ak du ñëw. Mais fii li fi xew nii, dafa yaakaar ne ñun ay jullit lañu, te lu nu gëm mooy sunu borom dafa ne ku rey benn doomu aadama, rey dafa mel ni rey nga àdduna bi yëpp, waaye ku dundal benn doomu aadama dafa mel ni dundal nga àdduna bi yëpp. Kon ñun li nu gëm mooy ñi fi dee, deewaluñu kenn, Sénégal yëpp la ñu deewal. Bu ñu leen di rendre hommage, Sénégal yëpp ay dajaloo rendre leen hommage, ndax li tax ñu dee, bés bu sottee ñun ñëpp ciy jariñu. Bu dee nit ñi dañu dee woon pour courant mat ci dëkk bi, bés bu courant matee ci dëkk bi, est-ce que ñoom ñi dee dinañ ci taal courant? Bés bu ñu ne ndox mat na ci dëkk bi, est-ce que ñoom dinañu nangam? Bés bu ñu ne sàcc alalu réew mi jeex na ci réew mi, est-ce que ñoom dinañ ci profito? Ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi des, ñun ñooy dund, ñun ñooy profito ci la li tax ñoom ñu deewoon. Donc kon ñun du ñu fi nekk individualiser ces événements ba ñoom ñu ëpp ñu fulla. Waa Pastef duñ ñu ëpp fulla ci événement yii nga xamante ne ñoom ñooy xew ci réew mi, parce que ndaw yi dee, c'est des Sénégalais, c'est pas des Pastefiens, c'est pas des partisans de Ousmane Sonko, mais c'est des Sénégalais. Ay Sénégalais ñoo ñàkk seen bakkan ci lii nii. Donc bu dee ñooñu dañu leen di woo, am ñu toog gis benn Sénégalais naan day ñëw ak du ñëw, loolu peut-être xër la, parfois peut-être ma ne bëgg mbëggeel la rek, parce que ku am sa président tam bëgg ko, bëggoon tam mu lay sagal di la teewal. Waaye lii, ça dépasse la personne wala la personnalité d'une personne, d'une seule personne wala d'une institution. Ça, c'est tout le Sénégal réuni devant son destin. Te li fiy xew tey, ñii ñëpp bàyyi seen yitte ñëw, ñi fiy indi ndox, ñi fiy indi laax, ñi fiy indi yeneen ak yeneen ak yeneen, wane na ne ku ñëw ak ku ñëwul, c'est pas intéressant. Mais est-ce que li fiy xew dina am jeexital? Loolu moom moo am importance.
Alors tey bu ñu taxawee tuuti ci contexte politique bi, gis nañ que ne Ousmane Sonko naam bu wootee tey bëgg nañu doxal leeral, mais amaan amul les prérogatives. Fan yi ñu dégg ñu ni yokkal nañ ko doole premier ministre, tout ça, histoire boobu noonu ñu ni non, dañoo réorganiser rek li nga xam ne mooy primature. Ban jàngat nga am vis-à-vis loolu ñu wax que ni yokk nañ, d'autant plus que président moo waxoon que ni je veux un premier ministre super fort?
Waaw, mais xam nga, mon frère, fii ñëpp a yeewu. Sénégal fu mu toll nii kenn nelawatul. Ñi sangu sax dañoo sangu dongu, mais kenn nelawul. Fii tout le monde est éveillé. Am na bu njëkk ba ñun dañu doon toog ay journaux di ñu manipuler, ay journalistes di ñu manipuler. Lii xew nii, bu nekkoon jamono ji ñun yeewuñu wala àndunoog suñu xel lool, dañuy gëm li nga xamante ne moom la gaañi di wax, ndax toll nañu jamono joo xamante ne lu journaux yi bind rek moom la nit ñi gëm, lu journaliste wax buñ ne diwa ko wax rek moom la nit ñi gëm. Mais dépassé nañu jamono jooju. Fu mu toll nii actualité dafay am ay xale yu ndaw, du ma ne xale sax, mais parce que xale ci at peut-être, mais ay nit ñoo xamante ne ay Sénégalais lam daa toog décortiquer ne lii moo xew, parce que ñooñu dañu koy def parce que xooluñu ci intérêt, xooluñu ci gis-gis, xooluñu ci leneen ci ginnaaw. Mais la ñuy def, dañoo am une jeune génération de journalistes yoo xamante ne la ñuy wax ñoom seen aqulaay taalaay lañ koy booleel. Loolu moom moo doon lu nouveau ci paysage médiatique bi ci Sénégal. Amoon na ña ka daan def, mais ni mu bëree jamono ji, defe naa ne mësta bëree noonu ci Sénégal. Moo tax Sénégal kenn mënatu fi nelaw. Bu ñu génnee benn communiqué wala ñu génnee benn décret teg ko ci penc mi, dafa am journaux yoo xamante ne dañoo yeewu woon nanu bëgg nit ñi décortiquer mbir mi, noonu lañ ko tegalee nit ñi. Am na ñaar yu ci siiw yoo xamante ne jarul may tudd tur, mais wax nañu ne parce que dañoo toll situation boo xamante ne tout le monde cherche à apaiser les tensions.
Tout le monde, ñii ñu ngi naan alhamdulilahi rabbil alamin, ñii ñu ngi naan jërëjëf Yàlla sama borom, ñii ñu ngi naan dara xewul, ñii ñu ngi naan problème politique la, ñii ñu ngi naan nangam ak nangam. Donc tout le monde est en train de chercher comment apaiser la situation. Mais apaiser situation bi du nax nit ñi. Lii apaiser situation bi mooy li Ousmane Sonko defe naa jàngal nit ñi, moom mooy wax dëgg doomu aadama yi, mu neex ak mu naqari, li xew nanu ko wax nit ñi. Léegi bi ñu indee boobule décret, dafa am ñu ci profité bëgg manipuler pour apaiser situation bi. Naka la ñuy manipuler? Mooy wan nit ñi ne li ngeen yaakaar diggante président ak premier ministre amul, parce que da ngeen doon wax ne président faalewul premier ministre, mais mu ngi nii jox na ko ay doole. Mais heureusement ba ñun ñii ñu ne fi, parce que ñun bu ñu fi newul woon, nit ñi dinañu gëm ne président jox na premier ministre doole, yokkal na ko ay dooleem. Parce que bu ñu ne président ak premier ministre, bu ñu ne woon premier ministre président yokkal na ko doole, kon kay mooy coow li jeex na. Mais c'était bien de préciser que président yokkalul pouvoir ki nga xamante ne moom moo di son premier ministre, parce que pouvoir li koy yokk, constitution la tudd. Constitution mooy jox nit ay prérogatives. Ci biir constitution ba, premier ministre doole jamu ci amoon, wala li Bassirou Diomaye Faye waxoon le 2 avril, xaw ma ban jour la woon, xaw ma le 2 premier, xaw ma daal jour bi mu defoon ne premier ministre dafa faible. Añ yaa ngi ne di ñëw taar fakal la de li ñu wax, ñu ne premier ministre dafa faible. Loolu la ñu, loolu président Bassirou Diomaye Faye moo ñu ko xamal, moo ñu xamal ne le premier ministre, c'est quelqu'un de faible. Faible bi nag du ci dayo, faible bi du ci envergure, faible bi du ci parti. Mais boo déggee président ne le premier ministre dafa faible, moom mooy constitutionnellement le premier ministre amul pouvoir, parce que amul prérogative boo xamante ne constitution moo ko jox. Te ñun constitution mooy sunu ndeyu charte réew. Comme charte yooyu moo ñu boole, bu ne woon premier ministre mën na def léegi nangam, bu ne woon supposons ñu ne premier ministre kese mën na signer léegi décret, wala ñu ne premier ministre kese mën na nangam, wala premier ministre kese constitution may na ko doole joo xamante ne président bu signé lu ko neexul, moom mën na def nangam ba loolu du jàll. Yooyu moom mooy pouvoir. Mais ci décret bii génn, yooyu amul ci. Li ci am kay mooy dañu ne fi nga xamante ne moom moo di primature, yokku nañ ci nangam, def nañu nangam, organiser nañ ko nangam. Léegi premier ministre dina am chef de cabinet, dina am directeur de cabinet, genre mbir yu mel noonu, dina am nangam ak nangam. Loolu ça concerne pas le premier ministre en tant que tel, mais ça concerne la primature. Primature la ñu réorganiser, mais ki nga xamante ne mooy jëmmi Ousmane Sonko amul pouvoir bu ñu ko yokkal ci décret bii génn. Léegi nag mbir yi, nit ñi dañuy wax naan li tax ñu naan premier ministre dañoo war a yokk pouvoir am, c'est parce que c'est Ousmane Sonko. Mais parce non, c'est pas Ousmane Sonko. Xam nga la moo tax ñu ne premier ministre dañoo war a yokk pouvoir am? Parce que ñoom si seen programme Diomaye président, seen programme, ñoom ñoo dige ne bu ñu ñëwee, du la personne de Ousmane Sonko, mais le premier ministre dañuy yokk ay pouvoir am. Promesse électorale la, ñoom ñoo ko diggee woon. Bu ñu yokkee ay pouvoir am, que premier ministre tudd Ousmane Sonko, que mu tudd Ablaye Sylla, que mu tudd Vito Gaye, parce que bu doon yokk nañu pouvoir, kii dem, Ousmane Sonko dem, ki fii ñëwaat dafay fekk loolu constitution bi tëral, les mêmes pouvoirs da koy am. Kon du Ousmane Sonko, parce que li gën a ëpp solo, xam nga ñun sunu réew yi la moo tax mënta dem ke ñu jiite. Demal jël sëñ bi mu ñëw toog balaa muy toog fële, Alaaji Ablaye Sylla, wala bàyyi Làmmeñ Saalum jëlal la ko. Xam nga ki ñu jiite, ñun dañu ko jox, alaaji, pouvoir yu ëpp. Ñun sunu constitution, li tax sunu réew yi du développé, ki jiitu pouvoir ya mu am day ëpp, waaw, day ëpp.
D'accord, mais bala muy egsi, ba ma am sa xalaat ci benn gis-gis balaa may dem. Tey dafa nekk situation politique boo xam ni am na ay division, am na ñu joué ay discours fractionniste, mais ñu gis benn député, am na ay division ci biir, ay discours fractionniste, maanaam lu jëm a tàqale ak lu demee diggante Sonko Diomaye peut-être. Mais gis Cheikh Bara Ndiaye jël benn rôle de benn sentinelle, de lanceur d'alerte. Tey posture.